Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw ban sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu def ñu dégg ak topp, mu def ñu xol bi mën a déggee. Mbokk jullit yi, dellusiwaat nañ ci keppaaru tawxiid. Maa huwa tawxiidi sifatillah? Lan mooy wéetal Yàlla ci ay meloom? Isbaatu ma wasafallahu bi nafsuhu aw rusulu, nga saxal nu mu melele suñu Borom tabaraka wa taala boppam, wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko ci ay xadiis yu wér. Lu mel ni tawxiid rububiya, suñu Borom buur gu mu nekk buur moo ko yelloo. Tawxiidu uluhiya, suñu Borom bind gu mu bind moo ko yelloo. Tawxiidu sifaatullaahi wa asmaa, suñu Boroom nga melele ko turam yi mu melele boppam, nga saxalal ko lim ko melele. Mbokk jullit yi, ñu xam ne suñu Boroom amul lenn lenn loo xam ne niroo na ak moom. Suñu Boroom amul lenn loo xam ne niroo na ak moom. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Qaala Allahu taala: laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Suñu Boroom tabaraka wa taala nee na lenn lenn niroowul ak moom, amul lenn lu niroo ak moom, waaye dafay dégg di gis. Nga saxalal ne suñu Boroom day dégg, saxal ko ne day dégg, moo ne dafay gis, nanga ko saxalal ne day gis. Waaye dégg-déggam ute na ak suñuy dégg-dégg, gis-gisam ute na ak suñu gis-gis, dégg-déggam ute na ak suñuy dégg-dégg, gis-gisam ute na ak suñuy gis-gis. Mbokk jullit, nañ leen xam ne de ki bind nee naa dafa am lu tax mu bind ñu, dafa am sabab bi tax mu bind ñu. Moom ni nga xam ne noonu la melele boppam, lañ ko ko meleleel noonu. Ni nga xam ne noonu la bindee àddina bi, nañ ko jàppe ni leen nii la bindee àddina bi. Gannaaw nu muy bindee, ñu saxalal ko ci nii lañu bindee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen loo xam ne boroom xel yi ñoo ko mën a junju xam ko. Mbokk jullit, ne leen xam ne de suñu Boroom nee naa bind ñu bàyyi nii rek ñuy dem, waaye dafa am sabab bi tax mu bind ñu. Doomu aadama dafa war di xalaat, doomu aadama dafa war di xalaat, ndax xalaat bi ngay xalaat dina tax doo jël li Yàlla moom nga di ko dendale ak leneen. Moo tax tawxiid dafay ñëw leeralal la suñu Boroom li mu bind, mu leeralal la suñu Boroom lan moo tax mu bind. Su ko defee yow mii di doomu aadama di nga mën jox suñu Boroom cër, ndax nee naa Alxuraan ak sunna rekk moo la mën a won yoon bi nga xam ne ci nga mën teg sa tànk pour dem. Alxuraan ak sunna dong moo la mën a won Yoon bi nga mën teg sa tànk. Waaye lu dul Alxuraan ak sunna, safaan ba dong ngay gis. Lu dul Alxuraan ak sunna, safaan ba dong ngay gis. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, ñu ngi koy ñaan moom mii nga xam ne doomu aadama bu amee kàttan tey ci moom la, doomu aadama tey bu amee lu muy wax ci moom la. Moom borom boobu mi ngi koy ñaan mu kàttan nañu ba lépp lu ñuy wax rek nañ ko teg ci li ko neex. Kon mbokki jullit ñu xam ne doomu aadama mission moo fi indi, doomu aadama mission moo fi indi, ba tax na moom amul lenn lu ko wàcc. War na góorgóorlu ci li Yàlla farataal ci moom, mu góorgóorlu ci, ndax fekk mi ngi dox ci lool rek dina mën a góorgóorlu ba li Yàlla teg ci moom ci loosam dina ci mën dox, dina ko xam, te fu muy teg tànkam tamit dina ko xam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadiisam, wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yanzilullahu fi kulli laylatin ila samaai dunya, yanzilu bi jalalihi wa kamalihi. Yanzilullahu fi kulli laylatin ila samaai dunya, yanzilu bi jalalihi wa kamalihi, yanzilu bi jalalihi wa kamalihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu Borom tabaraka wa taala chaque guddi dafay wàcc ba asamaan juróom ñaar. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana wàcce ni mu yelloo ci moom, dana wàcc ni mu yelloo ci moom ci màggaayam, dana wàcc ni mu yelloo ci moom ci màggaayam. Kon nag mbokk jullit yi, war nañ góorgóorlu comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lu ma nii. Jullit bi ne war na góorgóorlu muy jege boroom, di xam lan la boroomam bëgg ci moom, mu koy ci ñaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ne kat comme guddi gu ne suñu Borom tabaraka wa taala day wàcc ba asamaan juróom ñaar, ba day wàcc ba asamaan juróom ñaar di wax ne: ana kan moo may ñaan ma jégal ko? Ana kan moo may ñaan ma may ko? Ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko? Ana kan moo may ñaan ma may ko? Waaye ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko? Kon nag mbokku jullit war nañ góorgóorlu, ñoo xam ne kat suñu Borom de mu ngi ñu jox loo xam ne doomu aadama de bu si jàppee daanaka saay bu xëyee rek dina xam fu muy teg tànkam. Ñoo xam ne kat am na loo xam ne mooy fi indi mooy jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla boobu duñu wàcc ba koroog suñu Borom bi jël suñu bakkan. Jaamu Yàlla boobu duñu wàcc ba koroog suñu Borom bi jël suñu bakkan. Kon nag war nañ góor-góorlu ñu jéem a dox ci li nga xam ne moom la suñu Borom santaane, waaye jéem di wax ci li nga xam ne it moom la suñu Borom santaane, ndax loolu kat moo tax ñu am texe àddina ak alaaxira. Texe àddina mooy lan? Nga nekk nga sax ci suñu Boroom wax, roy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg sa tànk fekk saxaabatu kiram tegoon. Suñu Boroom mën na laa dimbali, di nga mucc lu bari ci loo xam ne neexu ko, waaye it di nga sax ci li nga xam ne moom la yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, te nga xam ne booy ci tegee sa tànk yow li neex Yàlla dong ngi gis. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne lu ñuy lor la, war nañu ko pour ñu moytandiku ci ñu mën koo moytandiku, waaye jàngale ñu lépp loo xam ne lu baax la pour jullit bi war si mën a dox pour am ngërmande, pour am gërmande borom bi, pour borom bi tabaraka wa taala gërëm ko. Jullit bi war na si góorgóorlu di xool ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu ciy dox, ndax kat Suñu Borom tabaaraka wa taala mën koo gërëm, ndax loolu kat mooy tax àjjanaam bee mu yaakaar mu mën cee dem, ndax loolu mooy tax àjjanaam bee nga xam ne moom lañuy ñaan chaque jour, moom lay ñaan saay su ne ngir suñu Borom tabaaraka wa taala dugal ñu ci. Loolu nag boo bëggee am ko, dangay dox ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, mooy nga dox ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, waaye nga sori li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne lii kat bu ngeen ko defee dina tax ngeen sori seytaane. Loolu ñi ci jéem a góorgóorlu bu baax ngir mën a sori seytaane. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy kàttanal doomu aadama, ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu kàttanal ñu ba ñu teg suñu tànk fi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, saxaaba yi teg seen tànk, taabi ina yi teg seen tànk, ba tey mu egsi si ñun. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu dëgëral ñu ba ñu mën cee teg suñu tànk. Di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, suñu Borom xam-xam yi nga xam ne Alquran dong moo leen ñor, sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo leen ñor, ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu guddal seeni fan, wére seeni cër, ndax kat ci seen keppaar lañ mën a toogee ba am as tuut li nga xam ne mën nañ cee góorgóorlu ngir mën a doxal, ngir di taataan ci li nga xam ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Kon ñu ngi ñaan ci Borom tabaaraka wa taala mu guddal seeni fan, borom xam-xam yooyee mu dëgëral leen ba ñun tam ñu mën a góorgóorlu di jël as tuut li nga xam ne ci moom, ci loolu la ñuy jàngal. Kon nag suñu Borom tabaaraka wa taala, ñu ngi lay ñaan nga guddal seen fan, wëri seeni cër. Gannaaw loolu, mbokk jullit, nañ leen xam ne nee naa suñu Borom tabaaraka wa taala dafa am lu mu namm si ñun, ñu góorgóorlu si loolu, ndax kat ki lay defal loolu la kenn dul defal, war nga ko defal loo dul defal kenn. Ki lay defal loolu la kenn dul defal, war nga ko defal loo dul defal kenn. Ndax ñu si teg suñu bët saa yu ñu xëyee rek, ñu si teg suñu bët ko, war nañ góorgóorlu defal ko luñ dul defal kenn. Mooy li nga xam ne loolu la sas, mooy li nga xam ne loolu la sas suñu loos bi, ñu góorgóorlu kemt lay kàttan, ñu góorgóorlu suñu kemt lay kàttan, ñu mën a def li nga xam ne loolu la santaan. Kon mbokk yi, nga xam ne ci Borom bi tabaaraka wa taala leneen loo ko xalaata nii la mel rek, melul noonu. Nañ ko nangul moom suñu Borom tabaaraka wa taala, nañ ko nangul lu mu wax ne moom nii la mel, ñu nangul ko loolu. Ndax kat loolu saay bu ñëwee ñu ngi koy gis, ndax am na loo xam ne doomu aadama da koo tële. Kon li nga xam ne da koo tële, war na góorgóorlu kat mu ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala, suñu Borom loolu nga xam ne da koo tële, suñu Borom may kooku. Li suñu Borom moom nañ ko ko jox, waaye li doomu aadama moom nañ ko ko jox. Loolu bu ñu ko defee rek, mbokk yi, jàmm nañ ñooy, ndax li nekk ci àddina bii ñu ñëpp mën nañ wax ne suñu bët saa bu ñu yeewee ñu koy gis, te amul kenn ku wax ne moom participer na si. Saa bu ñu yeewee rek, saa bu ñu yeewoo ñu koy gis, te amul benn doomu aadama bu taxaw wax ne moom participer def see participer. Kon loolu na ko delloo suñu Borom, moo xam ne suñu Borom moo ko moom. Li nga xam ne nag moom mooy ci participer, doomu aadama xam na ko, na yem ci loolu. Li nga xam ne moom moo ci participer, moom moo ci def, doomu aadama na góorgóorlu yem ci loolu, mooy fi ko Yàlla yemloo. Bu ko defee rek du am benn problème. Moo tax tawhiid day ñëw defar doomu aadama bi ba li Yàlla moom mu jox ko ko, waaye li doomu aadama moom mu yem ci. Kon nag ñoo xam ne tawhiid rek mooy lu mën a dimbali doomu aadama ci kaw suuf ngir mën a xam boroomam ba li ci boroom moom mu jox ko ko, waaye li doomu aadama moom Mu yem ci. Day tax suñu boroom nga mën koy jaamu jaamu yu sell, waaye nag nga mën ko wéetal wéetal bu sell, waaye nag li mu santaane nañ ci dox. Su boobaa dinga ci mën dox, te lépp loo wax rek di nga xam foo koy teg, waaye lépp loo def it di nga xam foo koy teg, ndax loolu tawxiid dong moo ko mën. Loolu mbokk yi, tawxiid dong moo ko am. Képp ku amul tawxiid nag, mooy ba tawxiid mooy base islam, tawxiid mooy base islam. Tawxiid moo la mën a defar ba lépp loo wax rek ñu dégg. Tawxiid rek moo ko mën. Tawxiid mooy tax lépp loo wax rek ñu xam la nga wax lan la. Loo yëkkati dinañ xam ne la nga yëkkati lan la, waaye loo teg dinañ xam la nga teg lan la. Mbokk jullit yi, loolu tawxiid rek moo ko mën. Kon nag war nañ góorgóorlu ci tawxiid. Mbokk jullit yi, war nañ góorgóorlu ci tawxiid, ndax tawxiid rek moo la mën a dimbali ci nga xam fooy teg sa tànk. Erreur yi bari nii ngay dégg tey ñu ngi koy def, ñàkk am tawxiid la. Waaye képp ku am tawxiid rek di nga mucc ci erreur yooyu, di nga mucc ci jafe-jafe yooyu. Tawxiid rek moo ko mën. Kon nag mbokk yi, saa bu ñuy xëy war na ñaan ci borom tabaraka wa taala mu defe ñu tawxiid, ndax nee naa doomu aadama feeg yaa ngi xam li Yàlla santaane ci yow, Yàlla suñu borom dinañ la muccal lu bari ci ngay tarxiis. Te nga xam li Yàlla namm ci yow mooy góor-góorlu jéem a xam tawxiid. Li Yàlla suñu borom tabaraka wa taala namm ci yow, il faut nga am tawxiid nga mën koo xam. Tawxiid moo la mën a ràññale li suñu borom moom ak li doomu aadama moom. Gis nga, di nga xam lépp lu ñëw rek di ko mën teg ci palaasam. Loolu tawxiid moo ko mën. Moo ko julliti, lañ leen góorgóorlu li nga xam ne moo des suñu dund, ñu góorgóorlu ci tawxiid. Li des suñu dund, nañ leen ci góorgóorlu tawxiid. Ñoo xam ne kat suñu borom tabaraka wa taala, pour nga jaamu ko jaamu ju sell, il faut nga am tawxiid, il faut nga am tawxiid. Kon nag mbokk yi, ñu ngi yemale tey fii darsi ba yeneeni jamono insha Allah. Di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu def ñu dégg ak topp, mu def ñu xol bi ñu mën a déggee. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.